Gis ngeen de li ma leen di wax, macha Allah, gis ngeen li ma leen di wax, parce que policiers yi ñu ngi taxaw ca buntu permanence ba di ko waaj a dajji pour fekk si maanaam waa Ousmane Sonko ya nekk ca biir. Loolu lu ko fi jar? Borom yet du xeex ak borom fetal. Man daal li ma ci gis mooy toog waxtaan, def ko ci démocratie, waaye force. Dégg naa Ousmane Sonko naan maanaam fi lay Macky Sall di jaare di ñàkk nguuram. Du noonu, moom nguuram jeexagul. Man faraluma Macky Sall ndax mayuma dërëm, mayuma oto, recevoir ma audience, mais am na noo xam ne kenn du ko udami réew. Ousmane Sonko, dangaa jël sa doom yóbbu école, ay doomu jàmbur la policiers yi taxaw noonu ci permanence ba bëgg koo dajji, fekk leen te seen bakkan su waddee dangay dem rek ne leen inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Loolu rek nga ci def Ousmane Sonko, ci sa benn doom nekku ci.